Saliou.
Waaw, di ñaan Yàlla yokk yërmandeem. Sëñ Cheikh Saliou Sylla, man xamoon naa ko, te it defe naa daanaa fa ànd ak président Sonko fa dem, te xam naa personnalité, man xam naa ko. Xam naa ko bu baax ci yoonu murit gii nii. Demal nga recherche cérémonie officielle yi ñuy def ci Touba, yoo xam ne ay bokkam ñooy def màggale. Benn boo ko ci gis rek, boo dikkee xamal ne man samay wax moom jërul tee.
Daawul feeñ.
Déedéet, daawul dem fen, daawul jëflante ak ñenn itam. Xanaa damay jëflante ak nit, jëflante biir la rek bu rafet, ndax ab taalibe la nag. Ab taalibe la. Yoonu murit moom amut ab sëriñ, ay taalibe fi ne. Benn sëriñ, sëñ Muntaxa wax na ko dem, mu ne man maa ngi nii rek di ab taalibe, di ab dongo, di magum dongo yi, di magum taalibe, toog ci jotaay bi loolu rek la, da weesuwul loolu, ab taalibe rek la. Kon murit moom benn ab sëriñ la am, muy Xaadimu Rasuul. Ñun ñëpp ay taalibe lañ. Sëriñ Cheikh Saliou day koo xam ne Yàlla da koo baaxe woon yett yoo xam ne kum ko baaxe, bu la neexee tëj say buntu nag, tëjal ko ñëpp. Mais bi ci jiitu mooy Yàlla daf koo may ba bokk fu baax jotee mu bokk fu baax, foo xam ne fa mu bokk kenn xebetu ko. Waaye Yàlla itam daf koo may alal ju baree bari, macha Allah, dem na, dem na, kooku jaratu sax macha Allah, ndax dem na. Te ko may alal, te alal day dimbale nit ci mu moom boppam. Waaye loolu lépp da caa yëmut, mooy Yàlla da koo may mbooloo mu ko gëm, te mbooloo ma di ay niti qualité, niti qualité laa la de. Xam nga man ni daa gis ko xam ne Sëñ Tuubaa naan waxi la rubba rajulin ka alfin, waaye wa rubba alfin xiimatan ka uffin. Sëñ Tuubaa ne léeg-léeg gis kenn nit ku mën junni nit, gis kenn jo nga gis junni nit dajale di tabax jàkk joo xam ne du mat 100 millions, mu dem juróom-ñaari at du yegg. Jenn waaye ñëw songo jumaay milliard daane ko ci menn at. Waaye dafa amoon ay niti qualité. Yett yi nag, saa yu ko nit amee, bu ko neexee tëji buntam, te tëjoon nay buntam ci waa àdduna. Te politique bii nii, moo xam ay ministre lañ, ay DC lañ, ay commandant lañ, ay commissaire lañ, ay siis lañ, ci yoonu murit moo ci ëppale ay taalibe yoo xam ne fonction yooyu lañ yor. Te kenn ci ñoom ku ko mënoon a gis amul. Xanaa tant sax commandant yi daan dina recevoir. Am na ay ministres yu bari biñ leen consulter, mu wax ñu wax ko ko, mu ne leen bu leen dem, bu leen bokk ci politique bi. Biñ bañee, daa dajale ak njabootam ak taalibeem, ne bu leen fa dem dara di leen sàkku ci ñoom dara, nañ leen baax. Ñooñu bi sëñ Seex defee santeroon ñu bañ ñoom, benn sëñ bi noppaloo gisaatuñu ko. Te sëñ politique la leen doon bañal. Léegi nag problème bi mooy li tax nag mu recevoir Ousmane Sonko en tant que politicien. Xel café di ko jox muy naan, di ko recevoir këram, di wax ak moom, di kaf ak moom, di retaan ak moom. Ku ko xam nga ne moom sëñ Seex ay waxam boo ko gisee saalihaa di ñëw ko nuyu si wala président Sonko. Te ku ne xam na ne sëñ Seex asakaam bu ko joxee Ousmane Sonko mu oomal. Asakaam donc bu ko joxee.
Année biñ ko tëjee sax moo ko joxoon xaru tabaski.
Moo ko jox xaru tabaski ak yeneen yu bari. Bareen ji sax ndeysaan yóbbul nañ ko xar mi.
Macha Allah.
Loolu li nga ciy déggee mooy Cheikh Bass suy def ay témoignage ne ko sëñ Cheikh yow laa gisoon, te moom sëñ Cheikh Bass, sëñ Cheikh moom am nawle ma. Ñoo bokk bàyyi. Kon bu ko jëlee en tant que exemple, jëmmi nit ki moo ne toll ci ay jëf.
Dëgg la.
Aussi itam ñi mu dem ñëpp ay nawlay sëñ Cheikh lañ. Waaye da koy jël en tant que exemple boo xam dafa incarné benn personnalité boo xam ne fariidu samaani la, maanaam koo xam ne ci àdduna kenn la ci nu muy doxee ak nu muy comporté woo ak nu mu organiser mbiram, surtout ci wàllu liggéey ba egg ci yenn niveau bu kawe boo xam ne moom li ñuy wax ay milliards mu tëdd na ci. Kooku nag doyewut Sonko dara. Xanaa li mu koy doyee mooy moom koo xam ne développement daf koo ñor ak avancement ak ku yërëm nit ñi te attan leen a dimbale. Mu gis ne kii procès bi mu indi dimbale xeetu tax mu di ko def.
Sëñ Bass ba tey def na ay seede yu am solo ci le président Ousmane Sonko, wax ko ni que xam na yéeneem ci Touba. Ba mu jëlee discours ba mu waxee ba pare ne ko xam na yéeneem ci kat ci Touba, wax na ko ci kaw, waaye wax na ko tamit foo nga xamante ne nii kenn nekku fa. Kon mu mel ni tey li nga xamante ne nii peut-être moom mooy yàqkat yi, bu fekkee ni que comme ni nga waxee, màggal bi bu passé dinañ jéem a ñëw, dinañ jéem a peut-être defaat ay campagne de diabolisation et tout, est-ce que loolu dina jàll tey?
Waaw, loolu war lu ne suñu kanam la. Loolu Yàllaa xam, ndax nit ñi kenn du mënu leen a catégoriser, loolu lay problème bi. Waaye mënuñoo egg ci ñëpp pour maîtriser leen ba kum soxlaati moom Sonko lu mu soxlaat du ko fi mën a am. Waaye en tout cas daal teg na benn pas bu am solo. Léegi nag lim wax ne Bëgg Touba nga, man xam naa ci dara. Léegi loolu xam nga fe ne ñu bari dañuy seetaan defe ne ndeysaan dégg naa sax koy wax naan Sonko fi mu teg yoonu murit teg fi mu teg Touba tegu fa. Déedéet, Sonko yoonu murit indiwu ko fi de. Il faut nit ña xam loolu. Loolu indiwu ko fi. Moom religion it indiwu ko fi. Ab politicien la, il faut ngeen yemale ko ci dimension politique. Politicien la, day politique de. Day politique dong. Bu dee affaire religion, ñun sëñ Muntaxa la ñuy topp. Bu doon dem bay politique moom sëñ Muntaxa nañu ànd leen ak Jomaay, Jomaay ko teree neex. Suba ak jàmm Jomaay recevoir. Ñun joxe nañ suñ bopp pare te duñ ko roccee di ko jox keneen. La ko fi indi mooy militantisme bi fii nag, bu ñu waxantee fii lañ gën a, fii la gën a activé nag ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla. Nit nag dama jàpp ne en tant que ci ñun ñëpp kenn ko ne li ngay wut fa nga jàpp ne fa la gën a bëree fa ngay daw jëm, waaye di gën a wulul kenn ñemewu ko sax nag. Te loolu sax du comportement, wallahi du comportement. Mais lu bindoo wut sax noonu. Nee na yéen da ngeen toog ci assemblée la ko wax, man affaire tarix yii ngeen di wax sax man dama ko dépassé. Mooy man fi may xoolee nit du lu muy gëm ba lu muy ñàkk gëm. Man li may xool ci nit mooy nan laay def pour développer vie doomu aadama. Yaa gis koo xam ne day ñàkk xel ba mel ni man ñëw gi noonu rek la koy xalaatee. Te Ousmane wax na sëñ Mountakha ne ko man tey dama fi sax bëgg ñëw, waaye rek soo fi jëm see sama xel day xalaat rek ak yëngu rek am fi rek ñu ne daal Ousmane. Dem wax na ko.
Xam na ni militant dañu xër.
Dañu xam ne dañoo xër. Man loolu rek tax na dama fiy waaj ba son du ma mën a ñëw. Léegi su ma fiy ñëw sax daanaka rek sama xel du dal ngir rek di xalaat na yooyu mën naa am, bu ko defee ay wax toppaat ci sama ginnaaw. Kon kooku boo déggee wax boobu da nga xam ne moom ay militant la fi am ñoo ko tax di jóg. Loolu nag il faut nit ñi comprendre ni kuy ab politicien la te mënul génn lu dul politique. Su beroon fee di leen woo ci diine mënul mënut a jot ci yéen. Te loolu man am na ku ne ma romb na ma ci carte ci otoom, ma daal di jël 200 000 ne ko am addiya, nee na jëlu ko ba pare xool na ma xool bu dëgër. Boo xam ne xam naa ne li ma ko wax neexu ko. Nee na ma di ko nattuwaat ëllëg sama jaar fa, ma jël am bassin ne ko am maa ko jàppe ci procès bi, mu daal di ree, daal di may nuyu, daal di jël def ci oto. Kon kooku moom xàmmee na li muy dox. Xàmmee ne li ko tax a jóg xam na ko. Waaw.
Tey le président Ousmane Sonko ba tey mu wax lu am solo ci discours bi nga xamante ne def na ko ci kanamu xalif bi, mooy ni que daf ko ne fitna nekkul lu nga xamante ni tey moo ñu tax a jóg, nekkul loo xamante ne ni tey jii moom moo ñu arrangé, ndax bu amee ñun ñoo siy gën a loru. Pendant ce temps am ñu koy woowee saa fitna. Est-ce que loolu tey jii c'est pas contradictoire?
Waaw, xam nga saa fitna moom ki koy wooye ba ca jiitu rek mooy moom dafa aajowoo lool ñu xamal ko moom la kan. Jomaay dañ ko war a wax moom la kan. Parce que xam ba xam jeex, xam sa bopp ci gën. Te Jomaay problème boobu la am. Problème xam boppam. Jomaay ci mim réew ñu ngi nekk 18 millions d'habitants, ay borom xam-xam yu mag ne fi, ay nit Yàlla ñëpp ne fi, ñoom ñëpp bu ñu leen dajalee ba ñu dajaloo ñoom ñëpp yaay seen kilifa. Nga xam ne kon day mel ni digle lu baax yaa ci war a jiitu, waaye def lu baax ak wax ko it yaa ci war a jiitu. Alxuraan daf ne wala talmisu anfusakum wala tanaabasu bi lal xaabi bisa ism fusuuq ba'dal iman. Maanaam bu leen di waxante ay baat yoo xam ne nee na ay alxaab nu ngeen ko nu ko français di waxe, maanaam ay dàkkental.
Surnom.
Surnom, ok. Nee na bu leen wutalante ay surnom.
Comme ko doon tere militant yi, comme jamono yi ñu koy woowee ay tur ak yooyu noonu ay.
Ah ma ok, Masiicu moomu noonu avant président Sonko di ko tere. Man maa ne cim réew, man maa ko njëkk wax, maa ne cim réew bu leen fi jëmbat yenn yi. Bis bu màggee yéen ñëpp du ngeen amate jàmm, te yéen yéenay xañante jàmm ci seen biir.
Wallaay dëgg la.
Xam nga politique am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Waaye doonul ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Am na baat yu ci wër di jib ak yu ci wër di jib. Adduna moo bindoo noonu. Mooy bilal xam bi sa fa sox baadal iman. Jomaay bu taxawee di ko wax. Te ni mu ko waxee nag nga xam ne Jomaay dañ ko war a wax moom a kan. Ndax bu saa fitna fay bu am, saa fitna Sonko bu amee, saa fitna fay am na. Nga xam loolu. Waaw, saa fitna mu ndaw.
Waaw. Déet, loolu ay waxama kat, loolu ay waxama de, ay waxama kat. Dégg nga? Waaw, yaayu saafit na am na, baayu saafit na am na, ba ci tàntay saafit na sax am na, ba ci yaayu saafit na am na. Waaw, yooyu yëpp am na. Waaw, man na damaa defe ne li Sëñ Tuubaa doon wax ci benn xasida bi ñu wax miim ya mooy alxal bi min nii fii salami xat salima. Dam wax ci abi jeex dane law la saxaawatu ma abdal bira saliman lawlaahu lam yubrisil baaril bara arima. Daf ni Abu Jahlin texee dem nga moo tax mu ne ala mikk rek dana daje yonent bi daal ba xare ak moom ca Badar. Daal ne waaye bu fekkoon tuuti xel am na ko, jaamaarloog ki nga xam ne ku jaamaarloog moom tabbi sawara, xel du ko xalaat. Daan waaye lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li dan fa azzu kullu musammin min sama sama. Daan waaye Abu Jahlin ji ñu koy waaye moo reflété wu ci ay mbiram. Maanaam ku réer, ku ñàkk xam, ku ñàkk xel ki neen tur boobu moo reflété wu ci moom ba nga xam ne mënutoon a def lu dul jëfi ku réer rek, ab jëfi dof rek la mënoon a def. Ndax nee na jàng nañ ne wépp képp kuñ tuddee nit wala tur wuñ jox nit faaw nga am ci jikko ya. Kon daal saafit na fay tur woowu xanaa da nga bàyyi kon saafit na fay jël
ñu teg ko ci suuf.
Alors des tam nga respecté suñu leader boobu nga tuddee suñu leader bi ci pare bi, suñu leader la, dañ koy xeeb xeeb sa doom, waaye suñu leader la, nga respecté ko. Waaw, suñu leader la.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Tere waaw kay, léegi yaayu saafit na moom même moom aussi suñu yaayu yaa fi saafit na moom aussi suñu yaayu leader la.
Ah ouais.
Xam naa ne Affaire yi daal da ngay waaru quoi.
Wallaay dëgg la. Da ngay waaru kay. Alors fan yi gis nañu président am sortie bu mu def. Mais aussi am nu mu def ba sénégalais yi daanaka am nañu ko apprécier par rapport ak mouchoir beeg yeneen ak yeneen. Ñu si bëri gis benn changement ci ki nga xam ne nag moo di le président de la République. Image boobu nan nga ko jàngatee par rapport ak geste bi mu def?
Waaw, geste bi gis naa ba ca jur sax.